Mais fu may ñëwaatee rek mooy ci waa ji. Journaux yi bindati de, dañuy eggali rek. Boroom xasida yi, journaux yi ñoo bindati. Lu bees am na de, lu bees. Comme journaux yi dañuy bind, sama classe gi dañuy dem lire ci journaux yi, ñëw expliquer ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi. Léegi dama seetaan benn vidéo, dama seetaan benn vidéo. Nañu dégloogum vidéo bi, ñu ñëw ci booy yi di wut buzz.
Amatina ndam barki al as du góor jigéen sëñ Touba amatina ndam barki alxuraanu karim. Gars yi, yéen a bon, yéen a yées, yéen a xaraam. Partagé leen ma sama vidéo ba àddina bi ñëpp gis ko. As ndekete liñ koy tuumaal yëpp dara du ci dëgg, barki alxuraanu karim. Te as ci ay affaire passeport ak affaire billet d'avion, ci yooyu la am problème. Ñu woo ko cyber. Gars yi ku nekk génn di yàq deram. Yéen a bon, yéen a xaraam, yéen a yées, yéen a ay doomi jàngkatu xasida bu mag, gëm sëñ Touba, xam li sëñ Touba wax, xam li Yàlla wax, xam li yonente bi wax, ngeen koy tuumaal ci góor jigéen. Yéen a bon, yéen a xaraam, yéen a yées. Gars yi, partagé leen ma sama vidéo ba àddina bi yëpp jot. Képp koo xam ne tafoon nga ko di wax, tafaatal nga waxaat, xam ne yow li ngay wax vrai doome xaj nga, yow mi ko doon takkal. Yéen a bon, yéen a yées. Muntaxa Basiiru.
Yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Dof yu mel ni ñoo bari ci TikTok bi. Nga taf sëñ Muntaxa ci sa compte, ngay saaga ay ndey. Après boo toogee nga ne yow murit nga. C'est-à-dire booy yi vue moo leen sonal, vue naan partager leen vidéo yi ba àdduna yëpp jot si, naan As mu ngi cyber. Yow As, gendarmerie Kër Massar woo ko, ngay ñëw di ubbeeku naan mu ngi cyber, ay waxu passeport ak yéen. Du ngeen bàyyi seen xel yi ngeen di coqataan? Mënu leen bàyyi seen xel yi ngeen coqataan, ngeen xam ne réew mi da ngeen fi am ay nawle. Yéen ngeen jékki-jékki ngeen fen, ngeen ëlbatikuwaat, ngeen xam ne fen ngeen, du doon gàcce si yéen, yéen ak seeni ay morom. Saawaay jaaxaan di saw sa bopp ngay tooyal. As gendarmerie bu Kër Massar moo ko ne taral. Wër nañ ko Touba 2 fan gisuñu ko, ñu ñëw jàpp ko Dakar, ñu yóbbu. Ngeen di ubbeeku di taal barki démb ba léegi di def seeni ay koppati, naan da ngeen di bëgg a xeex yoonu murit ak da ngeen di bëgg a tilimal maam borom Touba ak yoonu murit amul tànk ginnaaw ak fii kenn wax fi waxu yoonu murit ak maam borom Touba ak xasaayit. On vous parle de As Jonn, góor jigéen. Leer na. Léegi ana ñuy doon wax waxu passeport lañ ko jàppee? Fu ngeen ne? Génn leen taalaat seen live TikTok yi, ngeen ne ay duulkat ngeen, comme yéen a doon traité sama classe gi ay fenkat. Journal bi bind na lu doy waar ci As Jonn mi. As Jonn si boppam nangu na ni góor jigéen la bu ngand, bu ponkal, bu rëy. As Jonn si boppam ñu ngi ko naroon toppee ne que da doon jaay mbirub ay dorog, mais moom nee na mbirub dorog bi jaayul, mais da ko doon jëfandikoo. Dorog bi mu doon jëfandikoo moo doon tax muy tëdd ak góor. Leer na, leer na. Ngeen may nit ñi jàmm, setal leen seen der, ngeen bañ di setal yeneen nit ñi, parce que jàngkatu xasida la. Et après, jàngkatu xasida signifie pas du def lu bon. Ku yor sa lu bon yaa bon. Xasida bonut, alxuraan bonut. Ay jàngkatu alxuraan rek a fees ci kaso bi, rey nit, jam nit, agressé nit. Ngeen bëgg sonal nit ñi ci benn 24 heures. Jàpp nañu As Jonn, mel ni waruñu jàpp As Jonn. Pape Cheikh Diallo war nañ ko jàpp, Djibi Dramé war nañ ko jàpp, Zo Balde war nañ ko jàpp, Zal Mbaye war nañ ko jàpp, ñoom Kader war nañ leen jàpp. Waaye As Jonn kenn du ko jàpp parce que da doon wéy lu neex. Yéen ku ngeen yeb? Yoon dafa xam wéykatu xasida ak jàngkatu alxuraan ak wàccekatu kaamil. Yoon ku jaar ci yoon di jubal yoon, kooku la yoon xam. Ku wàcc yoon, yoon rëq sa ndigg. Yéen ñi doon duul duul la di sol ay koppateeg di ñëw naan da ngeen a soxor, da ngeen a añaan, dañ ko woo rek gendarmerie, dañ ko woo rek police. Léegi woo leen As na ñëw mu naan ak yéen ataaya. Supprimer ji leen seen vidéo yi, ngeen continuer jaamu ji Yàlla. Bu dee yéen a ngi si, xam naa ne nekku leen ci, parce que ay fenkat ngeen. Jullit du fen. Ngeen bëgg aakimoo réseaux sociaux yi, bëgg tànqal nit ñi parce que si yéen la bokk, naan way tout sauf tout c'est As. Ñii xam yépp dañoo toog noppi.
Daa di arrière, daa di ne As bett nga nu. Ponkal yépp danoo arrière ne As bett nga nu. Naa fekk yi jóg naan dañuy tilimal derul diine l'islam, noonu ñoo jógati pour xeex maam Ahmadou Bamba. Yéen ku ngeen yeb, yéen a andi turu maam Ahmadou Bamba ci TikTok bi. Kaliphone andiw ko fi, keneen andiw ko fi. Ñun turu As lañu andi ne As jàpp nañ ko. Ngeen jëli maam Ahmadou Bamba teg, ngeen jëli xasaay di teg. Yéen a tooñ seen bopp. Ñun dañoo ñëw ne As yoon teg na ko loxo, ñu ngi koy toppee si mbiru Pape Cheikh Diallo bi. Ñi naan non non, affaire de voyage la doon defar, affaire de passeport. Léegi lu ngeen di fen, fen bu dul bejjaaw, fenu 24 heures. Du ngeen rus, du ngeen rus. Ah, léegi da ngeen di nangu xaritoog ay góor jigéen. As góor jigéen la, góor jigéen bu mag, comme niñ ñoon ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Góor jigéen bi moom duñ ci yërëm kenn, amuñu si sentiment. Nu si procureur taxawee ne day xar tànk tubéyam, këpp kum si bokk mu rëq sa ndigg. As mu ngi ci biir, rëq nañu ndiggam. Te lu si gën a bon, As da doon jëfandikoo dorog pour muy mën a tëddee ko góor. Saa waay, l'habit ne fait pas la moine. Tubaab ba mu koy wax juddoogu leen. L'habit ne fait pas la moine. Sol bàyyi laat, sol grand mbubu signifie pas boo bëggee def lu bon doo ko def. Bàyyi leen di nekk avocat wu nit ñi. Bàyyi leen lu leen wóorul ngeen bëgg taxaw foofu di jël défense loolu parce que ñoo bokk tarixa, ñoo bokk xeet, ñoo bokk yooyu moo war a jeex. Bu ngeen bokkee tarixa mu def lu defuwut, da ngeen di koy wax dëgg, mooy wàcc nga tarixa bi. Bu ngeen bokkee xeet mu wàcc xeet bi, da ngeen di koy wax dëgg ne ko wàcc nga xeet bi, tilimal ngeen xeet bi. Looluy dëgg. Waaye nit nga bokk ak moom tarixa, mu def naka sudul noonu, nga ne ah, comme ñoo bokk tarixa bi, xaaral ñu sëgg, xaaral ñu sëgg, xaaral ñu bañ ko wax, nañ leen rafetal, nañ leen ko rafetal. Loolu yëfu nafiq la. Léegi kaay la ma liiral leen journal bi lu mu bind. Journal bee ko bind, journal bee ko bind, journal boo xam ne président da koy liir, kilifa diine yi dañ koy liir, muy Libération. Libération yéene kaay. Libération nee na génn na. Xaar leen ma dindi photo bi moon leen ngeen liiri ji ko suba, ngeen jëlu ko seen journaux yi. Ahmed Aïdara suba dina ko wax, comme yéen bëggu leen lu baax. Mu ngi nii, Libération bi génn na. Du gis ngeen As mu ngi nii ak lu ñuulam ci kaw. Du gis ngeen As? Yéen ñi doon ne cyber ko woo, liir leen, capturer leen ko, après ngeen liir ko. Capturer leen, may naa leen ngeen capturer ko. Yéen a ngi koy gis. Ma ñëw journal bi mu ni: cueilli par la brigade de Keur Massar et mis devant les éléments compromettants extraits du téléphone de Pape Cheikh Diallo, As John passe à table et accuse seytaane. As nee na seytaane moo ko def loolu. Yi yéen ngeen bëgg toog naan As passeport la, te As taxaw ci kanamu gendarme bi ne seytaane bari doole. As seytaane la jiin mbir mi. Yéen jiinu leen ko seytaane, da ngeen ko jiin passeport ak di ko di saaga sama classe gi. As nee na lii mu def nii xamul sax lu ko ko defloo, seytaane moo ko ko defloo. Ma liiralaat leen journal bee ngi nii, suba dinañ ci ñëw. Cueilli par la brigade de Keur Massar et mis devant les éléments compromettants extraits du téléphone de Pape Cheikh Diallo. Maanaam As dañ ko teg téléphone Pape Cheikh Diallo bi ne ko As kii yow a, audio yi yow la, vidéo yi yow la. As ne maa ngi nii, seytaane, seytaane. As de seytaane la mujj ay li mbaa jàmm. Mu leeral ci yéen ci nopp yi. Gendarme yi ñoo jàpp As teg ko nii ne ko sëñ As, mu ne waa, ñu ne ko toogal, mu toog. Téléphone Pape Cheikh Diallo bi mu ngi ci gendarme yi. Ñu ne ko sëñ bi, message yi, audio yi, vidéo yi. As ne barki sëñ bi, seytaane bari doole, seytaane bari doole. Ñu ne ko As looy wax ni? Mu ne seytaane moom mu ko def loo. Ñu ne ko As roqosante bi, laalante bi, kii yow la? Mu ne seytaane. Léegi ngeen bëgg a taxaw fii di sonal nit ñi. On continue.
As ñu laaj ko ci mbiru jaay dorog bi. As ne nekkuma jaaykatu dorog, mais dama doon jëfandikoo dorog bi pour bu may mën a def yii ma siy xarañ. As a bon, As a bon, parce que dañoo fekk ay mbiru dorog ak lépp ci biir. Gendarme ne ko: As, waa dorog bii doo ñu yëgal ku la ko doon andil bitim réew, koo ko doon jox ak yooyu? As ne mosuma ko yóbbu di andi di jaay, dama ko doon jëfandikoo nag pour di mën a def yëfu seytaane yii. Waaw, affaire yi la plupart boo koy def da ngay tàggoog sa sago, dafa laaj ngay gaññ. Parfois nga daja seeg tuun bu tëju, nga dorogew ba kii nga màttu pour ngay mën a puus affaire yi. Barki Rasulaay, parfois foog nga dorogew, foog nga tàggoog sa sago. Waaw, a suus ba nërmeelu. Suba it ngeen taalet seen live, ngeen saaga, parce que bëggu leen kuy wax dëgg. Saaga leen. Bu ngeen di saaga rek, dem leen saaga journal bi moo ko bind, Libération. Kaliphone day jottali rek. Bu dee xaawi sutura tamit, journal bee nekk ni. Gis ngeen Libération mu ngi nii, liiral leen. Cueilli par la brigade de recherche et mis devant les éléments. Gis ngeen éléments yi lañ ko tegal mooy lan? Comprenant extrait du téléphone de Pape Cheikh Diallo. Liñ génnee téléphone Pape Cheikh Diallo, gis ngeen ko. As Jonn mu ngi nii. As Jonn passe à table, maanaam nangu na, mais nee na saytaane moo ko def loo. Ñu interroger ko ci mbiru trafic de drogue visé dans la délégation judiciaire. As nee na loolu moom amut, waaye As nee na avoue avoir consommé de petites quantités. As a bon. Leer na, bu kenn wax Kaliphone, journaux yee ko bind. Bu xaawi sutura amee, journal yoo xaawi sutura mooy journal yi nga xam ne président bi dina ko lire, ministre yi lire, directeur lire. Man damay jottali rek pour ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi te duñu lire journal. Journal bee ko bind de, du samay wax, damay jottali. Ku mën saaga tamit, bu la neexee nga saaga, ñun ragaluñu loolu. Léegi interrogé sur le trafic de drogue visé dans la délégation judiciaire, il conteste mais avoue avoir consommé de petites quantités pour doper ses performances sexuelles lors des ébats avec Pape Cheikh Diallo. Oui, As nee na daal moom, parce que dañ ko toppee ne As, yow dañ lay toppee mbirub jaay dorog. As nee na mbirub jaay dorog bi moom jaayuma kenn, mais dama ko doon jëfandikoo pour bu may dóor Pape Cheikh Diallo ma koy dóor lu neex. As la de, As. Léegi ñi doon naan passeport ak visa ak génn leen, bu kenn jéggalu nag, mooy leen ci passeport beeg visa bi. Tribunal ëllëg ci biir bu ñu koy atte ji fii ak ay at, ngeen fekkee procès bi, ngeen xool ndax waxu passeport lañ fay wax. Seen bopp ngeen di nax. Dëgg bu ñëwee nañuy wax dëgg bi rek te Yàlla tax. Amul As, amul Momadou, amul Faatu, amul Kumba, amul Demba. Leer na. Waaw kay, nee na interrogé sur le trafic de drogue visé dans la délégation judiciaire, il conteste mais avoue avoir consommé de petites quantités pour doper ses performances sexuelles lors des ébats avec Pape Cheikh Diallo. Avec son consentement, son téléphone exploitation, son téléphone sous exploitation, en plus des ébats avec Pape Cheikh Diallo. Danoo gis tëddante bi, tëddante As ak Pape Cheikh Diallo. Gendarme yi dañ ko gis ci téléphone yi. Barke Cheikh Rafal, barke Rasulaay, gendarmerie soxlewul As, gendarmerie xamul As, mais téléphone Pape Cheikh Diallo la ñu téye di gis ay vidéo tërëm tëm bi tëm. As nekkal ko ci, As nekkal ko ci. Ñu gis le motif ya, ñu ne ko: ah As, kii yow mu ne mana seytaane moo bari doole. Waaw, léegi ngeen taxaw fii bëgg tànqal nit ñi, bëgg sonal nit ñi. Pape Cheikh tamit ku mën a encaisser la. Waaw, ku mën a encaisser la, borom sourire bi. Barke Rasulullah, fu mu tollu géex. Waaw, fii la réew mi toll.
Cey Yàlla suñu borom, ay lii mbaa jàmm. Yee acalam. En plus de ses ébats avec Pape Cheikh Diallo, Kader Dia, qui a beaucoup déballé, révèle que ses services sexuels étaient parfois payants. Ay Kader, waaw, Kader dañ ko doon fay muy dóor moom it. Dëkk bay dëgër, Sénégal a wow koŋŋ ni xeer. Gars yi dem ci ngóor jigéen ñi. Ousmane Kadior Cissé détaille sa vie avec Ibrahima Magic Seck et Pape Gaye Tall, qui a aussi livré son côté obscur. Étudiant, commercial, agent de banque, coach de fitness, chroniqueur télé, chanteur religieux, les profils des huit présumés yosseurs de Pape Cheikh Diallo interpellés à ce stade. Maanaam juróom-ñetti nit jàpp nañ ni ñoo doon dóor Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo daal moom tamit, wax dëgg fa Yàlla, xam naa ku infidèle la woon de. Ah, lii mbaa jàmm. Moom yan garab la doon naan? Dama xam ne yenn yi jigéen sax mënu ko dékku. Juróom-ñett ponkal ci ginnaaw yooyu lañu gis a gum gum. Ay waay, lii mbaa jàmm. Waaw, loolu côté boobu la. Waaye it jàpp nañu ñaari xale yu jigéen ci mbirub dorog, muy Aysatu Jéeme ak cousinam Amina. Ay waay, yéen Sénégal, lii mbaa jàmm. Aysatu Jéeme, waa OCRTIS ñoo leen jàpp. Aysatu Jéeme aw joola. Aysatu Jéeme, réew mi nañ ko jaay. D'accord ngeen ñu taf à vendre Sénégal à vendre. Man dinaa ko taf sama TikTok à vendre. Pétition. D'accord ngeen ñu jaay réew mi? D'accord ngeen wala d'accordu leen? Ku ne bu xëyee suba na taf TikTok am Sénégal, drapeau Sénégal, mu bind à vendre. Xëy na ñu gis ku ko waxaale, lu ñu am jël. Barke Rasulaay, lii wóoratul, dëkk bee wóoratul. Bu ñu génnee si ngóor jigéen bi, ñu ngi ci dorog bi. Jigéen ñi Jéeme, Aysatu Jéeme, commerçante la, 39 ans la am, di gérer avec sa cousine Aminata Manga, 38 ans, un vaste réseau de trafic de hashish. La ilaha illallah. Trois kii de hashish saisis, sept membres pour le moment arrêté nañ leen. Réew mi nañ ko jaay. Pape Cheikh Diallo tamit de. Liir leen journaux yi, dem leen liir journaux yi. Libération ko bind de, Libération. Waaw, Libération ko bind. Waaw, xaara xaara xaara, ma defal leen nii pour liir kat yi gën ko mën a liir. Attends, may leen ma. Cey, topp kaa metti na. Liir leen. Gis ngeen affaire Pape Cheikh Diallo, l'enquête s'emballe, cueillie par la brigade de Keur Massar et mis devant les éléments comprenant extrait du téléphone de Pape Cheikh Diallo. As John passe à table et accuse Seytaane. As nangu na de, waaye Seytaane la ko jiin. Interrogé sur le trafic de drogue visé dans la délégation judiciaire, il conteste mais avoue avoir consommé de petites quantités pour doper ses performances sexuelles lors des ébats avec Pape Cheikh Diallo. Ay As, ay As, looy wax waa koñ ba te journal bi ragalul loolu, man it ragaluma loolu. Capture ngeen, liir ngeen, ma mayaat leen ngeen liir. Liir ngeen. Ñun dañuy leeral rek parce que ñu bari duñ liir journal. TikTok bi lañ ko kar rek, moo tax ñu leen di koy andil fii ñu waxtaane ko. Liir ngeen, capture ngeen, après ngeen waxtaane ko ndànk par ndànk. Léegi nag As John ngi noonu.
Léegi balaa loolu, xoolal booyu dof yi, xoolal lii, animu sax, animu booy bi, booy bu dof bi, booy yi bëgg buzz yi, xoolal dof yi, xool leen, mu ngi live de moom, xool ko. Mu ngi live, booy bi mu ngi live, xool leen fu mu ne nii, mu ngi live. Booy bi moo def vidéo am, xoola, mu am 12 000 partages, xool leen, 12 000 partages, 6000 et quelques commentaires. Gars yi toog foofu naan alhamdulilah. Xool leen foofu, xool leen, ah billaay, xoola, gis nga, gisoo, kii nee na ko saawaay waxoo dëgg. Xoola, gars yi nekk foofu di ko saaga. Gisoo, kii nee na ko waxoo dëgg, mu ne ko sa xol moo bon, mais alhamdulilah. Gisoo, xoola dof yi nekk foofu naan alhamdulilah. Xool leen dof yi bëri si TikTok bi, dof yi, xool leen, alhamdulilah, lii laa bëgg dégg. Xoola dof yi, xoola dof yi, sallallahu alayhi Muhammad, déggal dof yi, gis ngeen, oh Dieu merci, alhamdulilah. Xoola dof yi, alhamdulilah, xoola dof yi, xoola dof yi, xoola dofu TikTok yi, xoola dof yi. TikTok bee bëri ay dof, xool leen naan alhamdulilah. Xool leen, TikTok bee bëri ay dof, TikTok gu Sénégal ay dof kese kese kese. Xool leen, xool leen, borom Touba Mbàkke, jërëjëf. Gis ngeen, gis ngeen dof yi, gis ngeen dof yi, gis ngeen ñuy jëli ay photo maam borom Touba fee di naan jërëjëf borom Touba, si booy boo xamante ni buzz rek la doon wër si yéen, buzz. Ngeen nekk foofu naan jërëjëf waay, jërëjëf, alhamdulilah, waaw, noon yi amuñu seen sago, alhamdulilah. Lii leen ciy wër ay commentaire, ngeen nekk ay dof, commentaire ko 6000 et quelques commentaires, 7000, ngeen partagel ko 12 000 partage si ay fen. Mu toog fii di saaga taf sëñ Muntaxa mu sell mi ci ay saagaam yi. Ngeen waroon commentaire ne ko saawaay booy saaga dindil sa sëñ Muntaxa bi. Ngeen toog foofu naan alhamdulilah. Déglu leen dof bi, déglu leen.
As du góor jigéen, sëñ Touba amatina ndam, barki alxuraanu karim.
Dégg.
Gars yi, yéen a bon, yéen a yées, yéen a xaraam. Partagé leen ma sama vidéo ba àddina bi ñëpp gis ko. As ndekete liñ koy tuumaal yëpp dara du ci dëgg, barki alxuraanu karim.
Dégg.
Te as ci ay affaire
Ba pare mu waat ci alxuraan naan barki alxuraanul karim. Du gis ngeen booy yi ñooy jékki-jékki dawal cak-cak rek ba si kanam ñu dugg si taatu camion bi, camion bi rey leen. Ñu ne waaw, camion bi accident bi, chauffeur yi, fekk alxuraan bu muy fooy bee ko rey. Di fen naan barki alxuraanul karim, gëmul alxuraan.
As du góor jigéen, sëñ Touba amatina ndam, barki alxuraanu karim. Gars yi, yéen a bon, yéen a yées, yéen a xaraam. Partagé leen ma sama vidéo ba àddina bi ñëpp gis ko. As ndekete liñ koy tuumaal yëpp dara du ci dëgg, barki alxuraanu karim. Te as ci ay affaire passeport ak affaire billet
Affaire passeport, affaire billet d'avion, ci ay fen nga jëli ji photo sëñ Muntaxa teg ko.
D'avion, ci yooyu la am problème, ñu woo ko cyber. Gars yi, ku nekk
Nee na ñu woo ko cyber.
Génn di yàq deram. Yéen a bon, yéen a xaraam, yéen a yées, yéen a ay doomi xaj
Xanaa booy saaga nga dindi photo sëñ bi sa compte.
As di ñu jànkatu xasida bu mag, gëm sëñ Tuubaa, xam li sëñ Tuubaa wax, xam li Yàlla wax, xam li yonente bi wax, ngeen koy tuumaal ci góor jigéen. Yéen a bon, yéen a xaraam, yéen a yées. Gars yi, partagé leen ma sama vidéo ba àddina bi yëpp jot. Képp koo xam
Dégg partagel vidéo àdduna jot ci. Dof yi nekk foofu may nañ ko 12 000 et quelques partage. Sonko sax buy wax ci Sénégal du am 12 000 partage. Dof yëpp partagé ko, seen papa yeeg seen yaay yi ñu naan waaw waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ne tafoon nga ko di wax, tafaatal nga waxaat, xam ne yow li ngay wax vrai doome xaj nga yow mi ko doon takkal.
Dégg Dégg.
Yéen a bon, yéen a yées.
Dégg nga dof yi fu mu ne ni mu ngi live, dugal kontam.
Mais dama xam ci liggéey bi mu liggéey Sëriñ
Xoola. Xoola. Xool leen, xool leen, ñu ngi dalal seen xel fu mu toll nii.
Mais sénégalais yi nan am jot bu rafet si nit.
Dégg nga, dégg nga leen.
Kuy togg te ñoralagoo waroo ree ko xam
Dégg nga leen, dégg nga leen, ñuy dalal seen xel.
Nañ ko wax.
Dégg nga.
Damay déglu sax yenn panel man dugg.
Dégg nga.
Boo gisee
Gis nga fu ñuy coxotaan seen xel yi, gis ngeen leen, lii day Sénégal dañuy coxotaan seen xel yi fu mu toll nii. Gis ngeen.
Ñaaw.
Gis ngeen.
Te kii man taalibe xàqan la.
Dégg nga, taalibe xàqan, dégg nga.
As As kër gu mu dugg.
Dégg nga. Taalibe xàqan, kii ne la day jël dorog bi pour di mën a tëddee Pape Cheikh Diallo di ko katt lu neex, nga toog fi naan taalibe xàqan. Dégg nga ñii, dégg nga, dégg nga, lii mooy taalibe xàqan. Taalibe xàqan buy jël dorog di ko consommer pour di mën a tuun tuunu Pape Cheikh Diallo bi. Non mais Sénégal bari naa seq, barke Rasulullaay.
Négatif.
Ay réew mi.
Jàpp ko nañuy wax wax bu rafet ci Aadama te bàyyi wax bu ñaaw bi.
Déggal. Dégg.
Ñaaw na lool.
Dégg.
Lool.
Dégg.
Te kii ku xool kanam gu leer gi nga xam ne dara.
Dégg. Dégg. Dégg nga dof yi.
Ki def ci sëñ Samb.
Dégg. Dégg. Dégg.
May tuuti.
Tëj leen live, tëj leen commande, tëj leen kii.
Dégg ñii, dégg.
Waaw, tëj.
Ñii duñu ay nit, ay boy yoo xam ne seen jongu-jongu sax warugul di wut ay abonné ak ay vues. Ngeen topp foofu naan taalibe xàqan, taalibe xàqan buy dorogew pour di jël góor di ko laal ci bun. Ngeen naan taalibe xàqan, lii mooy taalibe xàqan. Da ngeen di fontu rek. Réew mi fii la toll, ay dof ku jóg live, ku jóg live du ngeen gestu information, muy ñëw naan ay cyber a ko woo, ay waxu passeport. Léegi moom bu taalee live am ne cyber a ko wax passeport, na leen woon convocation cyber bi, na aas taal live am. Non, man ñii dañ ma jaaxal. Te dof yi mel ni ñoo fees del TikTok bi. Dof yi mel ni ñii, bu ñuy gas ñoom ñuy suul.